Monsieur le maire Cheikh Abdou Lahad Ka moom it da doon ñëw fii, sëñ Sidi oo ko. Ah, xam nga koo xam ni nag boo soxlaa, bu soxlaa nga ñàkk, waaye mu yebal ndaw jox ko enveloppe def ca 150 000. Jërëjëf monsieur le maire. Cheikh Abdou Lahad wax na ma léegi ne Sëriñ Muntaxa mi waral bis bi, nga ne coolu coolu mooma, suñ tour de famille bi mooy sunu soppe, mooy sunu idole, moom rek la ñuy xool, fu mu teg tànkam fa la ñu teg. Yebal na ndaw jox na ko 300 000, boole kooku ñaan te ñoog moom ba nuy pare, ndax waxoon na ci jëmmam ne seen dajeb tour de famille bi boole naa ko sama jëmm, lu kenn mus sa dégg ci àdduna. May nu fit, may nu courage, yokk ñu jom, yokk ñu bëgg. Ca la Cheikh Abdou Lahad nag amee volonté ba lépp lu mu defaat da koy xeeb. Lii mooy li fi jote dajagum, ñu war koo leeral bokk yépp xam ko.
Ci mbokkam di Serigne Moustapha moom Serigne Mahmoudan Jobbe moom Serigne Massamba, ñu gën koo miin ci Serigne Moustapha Xasida, mu jàll ci mboolem jàngkatu jàngalekatu alxuraan wala ku koy jàng, jàngkatu xasida wala ku koy déglu, ci mboolem ñu daje ci tànt bi. Di nuyu njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi nga xam ne ci seenum penc la ñu nekk, waaye fekk leen ci tànt bi. Di nuyu mbooleem mbokki Serigne Abdou Lahad Diouf yëpp. Nuyoo boobu agsi nag ci Serigne Abdou Lahad. Serigne Abdou Lahad Diouf mii nag dañ koo tudde Cheikh Abdou Lahad, mu romb fi ñëpp ñëw ci Serigne Amsatu na ko daaray xasida jéem a bëgg a def, yow laa bëgg nga tegal ma xeer wi. Ginnaaw bu ma ko waxee sëñ Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa, sëñ Muntaxa doon koo xam ne xaas la ci noonu, xaas xaas la ci yoonu murit, ndax sëñ Touba li mu waxoon ne sama yoon wi noppi naa ci na ràbb ba noppee ca séram yami xaf, jamono ju ne sér ba déggoog jamono rek day tàllal jël ab morsoom. Mais bi Cheikh Mahamadou Lamine di ñëw, ku ne xam ne jamono jooja personnalité Cheikh Mahamadou Lamine Bara moo incarné adduna bi. Koo mën a doon téléphone am lay jël, moo la gën a jege sëñ Touba ba noppi di xalifa général des mourides, ëpp la mbooloo, te bu jëlee boo ko nee koo kan la, mu ne Alaaji Lamine Bara Fàllilu. Boo dee ministre, boo dee député, boo dee président de la république, daa am xale yu ñëw toog fi moom na ko sëñ bi dañoo bëgg nga ñaanal ñu, dañoo bëgg bourse. Alaaj Baara ne leen fu ngeen dëkk? Ñu ne ko Ndakaaru. Mu ne kii noo tudd? Mu wax ko. Kii noo tudd? Mu wax. Kii wax noo tudd? Kenn ko mu ne bourse loo bëgg nga wax ko, mu leen mais bourse kenn du ko ñaan ci ay loxo. Xale yi ne ko nuñ koy def? Mu ne da ngay jël téléphone woo ministre bi mu may leen ko. Daal di jël téléphone am, téléphone ministre bi, allo, kooku kan la? Mu ne ko Baara Mbàkke, xalifa général des mourides. Kooku moom àgg suuf. Mu ne dama fay am sama ñetti gone yu bëgg bourse. Mu ne ko waxal ban réew lañ bëgg. Mu ne xale bi yow noo tudd? Xamu leen di. Mu ne ko diw. Mu ne ko ban bourse? Mu wax ko ko ministre bu bind ba ñetti xale yi àgg. Mu ne ko altine na ñëw ma may leen ko. Dama may lii jërte ñaan, da nga koy lijjanti rek mu jeex. Booba foofa la jamono toll. Waaye bi sëriñ bi nga xamee ne coow bari na, kenn ku ne di mbel mbel, yàlla dafay andi borom tekk joo xam ne du dàq aw yoo faale wut weñ, xamutu tàngaay, muy sëñ Sidi Muxtaar. Su ma saa toog ne sëmm yow yaay baj baji, waaye moom ñaari loxoom ya fam ko teg ca poojam ba du ko sensé. Yoonu murit kenn yëbu ko ci, du murit, du xaadir, du tijaan, du laayeen. Rassemblé Sénégal gépp, def leen lëkkale leen ci génn buum, waxtasimu bi abdillahi jamian wala tafarraqu innamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum. Kon kooku xilaafa googu ba mu jotee sëñ Tuubaa da koo andi. Waaye bi ñu demee nag ba nga xam ne réew mépp kenn ku nekk yaa ngi mbel mbele di jaay am njàng, kenn waxoon ne inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa. Sëñ Tuubaa rek ko waxoon, sama jihaad yëpp ci xam-xam la ak ragal yàlla. Mu andil ñu koo xam ne ñëpp moo leen ëpp xam-xam, muy sëñ Muntaxa, ñëpp moo leen gën a ragal yàlla ba noppi nag ëpp leen jàmm. Xam nga boo amee xam-xam, ragal yàlla ba noppi ànd ak jàmm, koo mën a doon rek njàqare loo am boo jàkkaarloo sëñ Muntaxa sa xel sa xol dal. Lan moo koy waral? Mooy mbégte mim lay wan. Moom Bachir la, mu incarné jamono ci lépp, wane ne sëñ Touba mooy solution. Problème bu mën a am sëñ Muntaxa dana ko régler te du bari coow. Daa am ci fan yi ay gaay yuy tourné bokk ci Hizbut Tarqiyyah, nee na dañuy dox ci àllu Casamance bi, sol seen baylaat yi ak maxtum yi nu roog sëñ Abdou Lahad loolu. Nee na yam ci rebel yi, Rebelle yi arrêté leen naan eh Bamba Bamba, daal di leen di tàll loxo na ne ñaanal leen ñu. Ñu ñaanal leen, moo leen teggi leen yoon wi te jaar ci yoon wii. Fa haysuma taxaf ilahakal ahad yaxaf ko min xawfihi kulla ahad. Sëñ Tuubaa nee na boo ragalee Yàlla ba ragal Yàlla bi dëgg ci yow, lu ragalul Yàlla dalay ragal. Kon jataay bii jataayu Sëñ Tuubaa la. Man nag daa mel ne bala may jox sëñ Moussa, jox nañ ma fi 4000. Daa bëgg ñu jàppale ma ci mu mat 50 000, ma jox ko sëñ Laat Diouf. Kenn ku ne ku yor dara rek nañ ma ci jàppale fii. Sëñ Mara ñëwal. Waaw, su ko defee ku ci def sa dara rek, fu daara ji mën a àgg rek yóbbaaleel la fa. Ku fi génn rek, waaw kay. Sëñ Laat, lu ñu fi joxe rek, waaw kay. Waaw, bisimilah, bisimilah. Waaw, bisub jaayante la rek. Waaw, mu ngoog. Waaw, ñu ma ci jàppale rek. Liggéey sëñ Tuubaa moom, sëñ Tuubaa koy liggéeyal boppam, yoonu kenn newu ci. Day toggoo coono bi, bàyyee la, bàyyee la ndam la. Nga na sag, nga na sugg nag ak sab sag, defe ne doon nga ci dara, ci doonoo ci dara. Jigéen ñaa daan man, bisimilah. Ma jox kàddu gi nag Sëriñ Moustapha.
Waaw. Kon ñu teewlu waajal déglu kàddu yi sëriñ bi. Naaj bi day bëgg a jot ker gi, waaye balaa sëñ Moustapha Kana wax, maa ngi sant sëñ Cheikh Ngounda Fall. Maa ngi sant njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, ci njiital sëñ Cheikh Ngounda Fall. Bi ma xalaatee fu ma def daara, dem ca moom waxtaani ko moom, dana ma demal ca Baye Fall ga ku ñuy wax Abdou Guèye ga fa. Ah, ñi ngi jégalu bu baax, ñi ngi wax asalaamaaleykum, di yëkkati kàddu yoo xam ne mën ngeen koo jël, ndax buñ noppee du jar ci kenn di ma interviewé wala dara. Ñi ngi nuyu ci jataay bi, di jiital ci nuyoo bi sunu soppe, di sunu sëriñ, di sunu yaakaar tey ëllëg, Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi ak mbooleem njabootu Sëñ Tuubaa gépp ak mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Di nuyu, di siyaare sunu wasila, sunu bunt ci kër Sëñ Tuubaa, muy sëñ Cerno Ahmadou Nooru Diop, di siyaare sëñ Murtada Diop mi ko fi teewal. Di nuyu ñu fi teew ñëpp, waaye ñuy sargal sunu sëriñ, di sunu soppe, di sunu wëlëre, muy Seydina Hamsatu moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mii teew, di siyaare mbokkam yu baax yi mu fi fekk yëpp. Waaye ñuy siyaare itam sëñ Moustapha Mouhamadan Mbacké ñi nga xam ne mooy ndaw sëñ Muntaxa ci jataay bi. May bëgg a yëg ci kàddu goo xam ne dama koy tënk rek. Sëriñ bi, lii ñu def nii, li ñu ci jublu mooy ñun dañ doon yëngu ci xasida yi ba ñuy ndaw ba léegi, fekk ci sunuy mag ak sunuy waajur. Ñu dema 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 dem ba am ak njaboot gu aw sunuy tànk di yëkkati xasida yi. Yàlla dogal njàng mi am fu mu tolloon, ñu am xalaatu bëgg mu weesu fi mu tolloon. Te loolu mooy fas yéene mu gën a sell, gën a leer, gën a tegu ci yoon. Ndax jàngkatu xasida, damaa wax ne war naa bàyyi xel tàggat boppam ba nga xam ne Sëñ Tuubaa dellu siwaatoon, mu mën a toog ci kanamam yëkkati xasida yi. Loolu nag ñu am ci bëgg-bëgg, am ci xalaat, am ci itam mébét, moo waral ñu doon sàkku am daara. Bi ñu amee daara ji, Yàlla dogal daje nañ fi maag ñi may àndal ci njàngum xasida ci njiital Sëñ Saliou Guèye mii, di fi def ay répétition. Ñu dema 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 nag ba xalaat ne war nañ ko def centre formation. Maa ngi koy jégul ci kàddu yi may bëgg a yëkkati. Dafa am ku ma mas a seetaan koo xam ne ab tëggkat la woon, mag la, génn na àdduna, Yàlla ko Yàlla yërëm. Am na ñoo xam ne danañ xam ki may wax. Laataa muy génn àdduna, fexe na ba tàggat na ay tëggkat yu bari ak ay fecckat yu bari. Boo demee Sapon sax, danga ko fekk ñoo xam ne moo leen jàngal ni ñuy tëggee. Kooku nag ci moom laa def référence ni kon man, gannaaw nit day dund te Yàlla rek moo xam fan lay yem, maa ngi ñaan bala maa génn àdduna, suñ borom dimbali ma ba ma bàyyi fi loo xamante ne bii ne loola day des am continuation. Loolu moo waral ñu taxawal daara ji.
Biñ ko taxawalee itam wut nañ lay wi ñu wut mooy dërëm ak ñaar dërëm yi ñu Sëñ Tuubaa di jox bu ñuy jàng, moom lañ dajale ba miire ko, def fi néeg bii, def fi mbaar mi, def fi fi war a dem yëpp, te laajuma kenn benn dërëm. Musuma taxaw laaj kenn benn dërëm. Ci ndimbalul Yàlla rek ci laa nekke fii ba agsi fii ma agsi. Lii nu def nag day aada, muy tegu xeer, yëgal ko say kilifa, yëgal ko say mbokk, mooy bisu tey bii. Kon na ñëpp xam ne ñun ñu ngi tàllal ndaw loxo ndaw ñi nga xam ne dañoo nekk ci xaside yi. Nañ xam ne xaside yi lu waay di wut rek, lu mu mën a doon, moo xam àdduna la, moo xam alaaxira, ni ko sëñ Fallou Galass la waxee léegi, ci xaside yi la gën a gaawee. Ñun nag am nañ ci xalaat, xalaat rek nag lañ am ak bëgg, waaye yéen ñu mën a jàppale, yéen ñu mën a dimbali ci xalaat bi. Kon maa ngi woo ndaw yi Touba, di woo ndaw yi àdduna yëpp, di woo ndaw yi Sénégal yëpp, ci ñëw leen ñu xalaat nan la ñuy def ñun ñii di yor micro di jàng ñu ñuy aw, nan la ñuy def ba tànn yi nga xam ne bokk ci, sànni ko fële, indi ni ko Sëñ Tuubaa bëggee, te war naa yomb. Ndax boo xoolee ñi nga xam ne ñu ngi kuréel léegi, daaj yi nga daan dégg ci ay Baye Modou Samb ak Baye Cheikh Lo, yooyu yëpp ñoom ñi ngi koy jàng te mi ngi tegu ci yoon, te mi ngi leer, te mi ngi mel ni mu war a mel. Te ñun ñii am nañ xalaat boobu. Kon ñun kenn waruñu jiitu ci loolu. Li waral loolu mooy am na ñu ma mos a invité ma ñëw, ab kuréel la, du ma tudd tur, ñu jàngaloo ma njàng mu bari, enregistré ko. Bi ma noppee am na ci loo xam ne dañ ne ma lii ñun duñ ko teg, dañ koy denc di ko répété ndax dañ ko bëgg a jàng. Kon loolu ñun war nañoo am ñun itam suñ ambition bopp, suñ pas-pasu bopp ñun tamit, gannaaw ñeneen a ngi jël suñu njàng di ko denc, di ko répété, di ko jàng te duñ ca feeñ sax ñun. Kon ñun war nañoo xam na suñ bopp, war a xam lii ñu def lu mu doon. Te kenn ku ci ne xasida yi defal na la teraanga boo xamante ne bii ne la la des ci àdduna mooy delloo njukkal xasida yi. Kon woote bi ci gàttal na ñëpp xam ne lii a tax ma woote, jubluwaay bi itam lii rek la. Def nag ak dox dafa xaw a jafe. Boo jógee di dox, kenn ku ne ak na muy gisee, lu ne ngay dégg, lu ne ngay gis, lu ne la nit ñi xalaat. Da nga dégg koo xam ne daan ah day dajale lu mu tabaxee këram, ñi naan day dóor mart, waaye man mart bi fii laa ko bëgg a dóor, ci daara ji rek. Damay dóor mart, dóorkatu mart laa, waaye fii rek ci daara ji lay doon. Incha Allah maa ngi woo ndaw ñi, di woo góor, di woo jigéen, di woo mag, di woo jàngkatu xasida yi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di jégalu kàddu yi. Message boobu rek laa bëggoon mu jàll, na ñëpp xam ne daal objectif bi, ambition bi ma am mooy taxawal centre formation xasaayid. Jafewul nag, su ma amee ñu ma ci gunge tuuti rek, xalaat yaa ngi fi. Ñu ngi sant nag sëñ Amsatu, suñ sant bopp, ndax moom gàttandu ñu bu baax a baax. Ba nu agsee rek fa saasa la nu gàttandu. Ñu ngi koy gërëm Mbàkke, di la xamal ne lii moom Yàllaa ko teg ci sa loxo, ndax man xuddaam moomu sëñ Fallou si la wax bu yàgg laa ci bokkoon. Ba nga ko njëkkee woote ci kër sëñ Tuubaa ga, ci ñi njëkk a wuy si laa bokk, te ba léegi génnuma ci. Kon lii Yàlla moo ko teg ci sa loxo, noo koy ànd ci njàlbeen bi, ñoo koy ànd ci digg bi, ñoo koy ànd ci jeexantal bi. Ñu ngi lay ñaan nga fekke lépp bañ ñun ñëpp ñu bokk fi dajewaat, ubbi ko nii ñu tege xeer bi, ñun ñëpp ñu fekke, kenn bañ a manqué. Ngeen baal ma àq, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Xam naa wax ji du gudd, ndax li ma doon wax lépp wax ngeen ko. Xanaa sof ci sëñ Moustapha mi nga xam ne moom la sëñ bi yónni, di nuyu sëñ Abdou Lahad Diouf mi nga xam ne moo taxawal lii, te def ko fii ci barab bi nga xam ne barab bu maam Cheikh Ibrahima Fall la. Looy defal sëñ Tuubaa nag te defee ko ci kër Cheikh Ibrahima, da nga ci rafet njort, xam ne dana gaaw, dana àgg incha Allah. Di sant itam sëñ Muntaxa bu baax a baax. Ñu bari dañuy wax sëñ Muntaxa huitième xalif, waaye man troisième xalif laay wax, ndax mooy ñetteelu xalifa sët sëñ Tuubaa yi. Mu niroog nag troisième xalifa bi jàlloon ci doomi sëñ Tuubaa yi aw melo ak pas-pas ak liggéey ci defare ak ñëpp déggal ko, xam-xam ak xasida ñor ko, mu koy jàng, di ko jàngal, di ko bind, di ko bind. Kon ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Sëñ Abdou Lahad nag, lii nga taxawal day lu am njëriñ, ndax dañuy jàngal te jàngale ngir jàngal jàngale ëpp yiw, waaye nag ku dul muñkat bëri du ko am. Métier yëpp jàngale alxuraan moo ci gën. Métier yëpp jàngale alxuraan, dund yëpp dunde saw ñaq moo ci gën.
Moo xam mbay la, moo xam li ngay def mu di tailleur, ni day am métier. Yow yemoo ci njàngum xasida rek, waaye da nga ci boole sa métier bopp muy tailleur. Li sëñ Fall Gass wax sànq nag ci barke ak wërsëg, ci laay dikk rek. Bari ñoo xam dañuy sàkku barke, bari ñoo xam dañuy sàkku wërsëg, muy ñaar yu niroo te bokkuñu. Wërsëg day defub jal, nga mën koo làmb daj ko, mën koo xool gis ko, soo sàkk, soo soxlaa sàkk ca. Waaye benn mu jiitu la wala nga jiitu ko, benn nga dem bàyyi ko, wala bala ngaa dee mu dem bàyyi la fi. Barke nag doo ko làmb daj ko, doo ko xool gis ko. Mën ngaa tëdd ba guddi, soxla su rëy dikkal la, nga làmb sa bos dajub dërëm, waaye bala ngaa xëy soxla sa faj, loolu barke ko def. Te boo demee ba dee des la daan pàcc digg ba, bi la jiitu ca bàmmeel bi seet sa njaboot. Kon sëñ la daa mel loolu ngay fàggu. Yàlla la ko Yàlla yombalal ak mbooloo mi ñëpp ci barke sëñ Tuubaa. Lii dafa jot, defar xale yi, defar ndaw ñi. Sëñ Saliou bokk na ci liggéey mooy defar ndaw ñi. Te ndaw mooy nekk magu ëllëg. Kon war na leen defar, defar leen ci njub, defar leen ci yar, defar leen ci teggin, defar leen ci nangoo liggéey. Te bàyyi dóor ay mar. Bari na léegi nag, fépp la am. Am na sëriñ suy dóor i mar, am na jàngkati xasida yuy dóor i mar, am na ñeen ñuy business ci garab yeeg yëpp, pañu wala meeg yëpp, gaa yaa ngi ci dóor i mar. Waaye lépp nag daa mat, loo jàng ba mën ko, mën nga caa jariñ, mën nga caa jariñe. Waaye loo jàngul mënoo ko nag moom, mën nga caa lore, mën nga caa lor. Kon nag yéen ñi jàng xasida, xasida daa foor lool, ndax day kàddu Sëñ Tuubaa. Gannaaw Alxuraan dara doonu koo foor ak hadiis. Ku ko Yàlla def sëb dënn nag, te nit ñi yëpp fi mu toll Yàlla dimbali leen ñu wëlbati ko bëgg Alxuraan, bëgg xasida. Ndax boo gisee xale yu tuuti yi mokkal Alxuraan ak xale yu tuuti yi nga xam dañuy mokkal xasida, xasida yi gënoon a jafe ñu koy mokkal. Kon xam ne am na Sëñ Tuubaa loolu di ko sotti ci ñoom. Loolu nag ku leen ci dimbale ngir loola mën a dugg ci seen xol, mën a dugg ci seen dënn, yaa ngi liggéey Sëñ Tuubaa dëgg dëgg liggéey. Sëñ Tuubaa nag ku ko liggéey danga ko war a sellal. Kon nag lii nga sos te Sëñ Tuubaa rek tax, Yàlla na ci Yàlla defal ndam, Yàlla na yegg ba nga sosaat yeneen. Tey yëf yi noonu rek la. Sëñ Saliou dana Sëñ Tuubaa daan dafa waxoon ni daa am ko doon laaj ne ko waaw, sa daara yu bari yi ngay tabax la jul, mu ne ko Sëñ Tuubaa daf ni dee tàmbali may yeggale, may tàmbali mu yeggale. Kon nañu tàmbali bu ko defee sëñ bi yeggale. Kon maa ngi sant bokki Baay Faal, di sant bokk yi fi tey yëpp, di sant góor, di sant jigéen, di xam lii mbégte la ci nun. Fi nga ko defee ak ki nga ko defal ak ki nga ko tudde yëpp am na solo, ndax Sëñ Tuubaa nga ko defal, waaye ci njabootam Sëñ Abdou Lahad ko tudde, defe ko ci pàkku Cheikh Ibrahima Fall. Kon dañuy wax ni lépp sëñ bi la. Yàlla na la sëñ bi gàttandu, teeru la, gunge la, yaag say bokk ak say xarit ak taalibe yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
أحمد ربا كونه لي علنا، عصمني من العذاب ولنا. أحمد ربا كونه لي علنا، عصمني من العذاب ولنا. أحمد ربا كونه لي علنا، عصمني من العذاب ولنا. صان جهات ست باق أحسنا، لي ظاهري وباطني فحسنا. حبي له وللنبي تبينا، ولي ما اختاره قد عينا. أشكره شكرا يزيد يقنا، ولي لا يفدي دواعي يقنا. بجلني مغن كريم مكنا، وطيب الرزق لنا والمسكنا. إلي قاد الله أجرا حسنا، ويقظا طيب لي والوسنا. لي قاد في نومي سرا بطنا، وبي يباحي كل من تفتنا. جمال ربنا توجه لنا، بغير مكر ذات نزوع لنا.
نفى العزيز ما يجر الوصنا لغير نحوي ولغير ينسنا. نفى الذي كيد الأحد وحنا. شكي حنا في كوني لي وحنا. هدمت بالله بنا من لعنا بلا لقاء والإله معنا. تبت له من غير شكر علنا. وقاد لي منه تعالى ولنا. عدم توجيه مكارئ القدر من جكسس لأبدا محل كدر.